Ngir waxtaanee ko. Alors.
Incha Allah.
Dafa am Mafal gu nu amoon démb, am Mafal gu nu gis tey. Changement boobu, pour entrer dans le vif du sujet, ndax mën nga ci dikkaat? Mafal depuis un certain temps, Mafal bi ñuy gis tey wuute nag Mafal mi nu xamoon démb ci taxawaayam ci projet bi, ci combat yi mu mëne woon. Alors, qu'est-ce qui a changé entre-temps? Cette nouvelle version de Mafal, lan moo ko indi, lan moo ko sabab? Ndax loolu Sénégalais bëri bëgg nañ la ko laaj te bëgg nañ nga leeralal ko.
Waaw, loolu yaamu dama ci sawar a tontu. Mooy doomu aadama bu fekkee ne da nga ànd ak moom, mu wóolu ci dëgg, nga xeexal ko ci dëgg ak li mu laaj yëpp, nga jox ko sa xol te triché woo, nga dem ba benn instant gis ne ki nga àndal kat mu ngi wàcc par rapport ak engagement yi mu waxoon jëmee ko ci ñun, jëmee ko ci askan bi, jëmee ko ci vision ci projet bi, dem ba xamatul lan mooy priorité par rapport ak projet bi ak priorité bi nga xam ne boppam la, maanaam boppam laa gën a gis ne lay joxoñ ak bëgg-bëgg boppam ak gis-gisu boppam, alors que projet bi dafa amoon ci luñ ko tënkoon, bind ko, xaatim ko, déggoo ci. Ma gis ne bëgg-bëggam poussé na ko ci mu indi confusion ba parti bi ndara tas, ñu warul wax di wax, ñu warul jël kàddu di jël kàddu ci biir parti bi, ba mujj mbir mi man xamatuma lu muy nduru. Ma jël sama responsabilité, doon ko conseiller, di ko laabire, di ko yedd, dem ba xam ne laabire bi ak yedd bi mu ngi koy dégg de. Des fois mu def lu ko neex, des fois mu bañ a def lu ko neex. Mujj gi dama ne daal li gën mooy ma bàyyi ko mu demal continuer ak yoonam daal, ah, te ma des ci dëgg gi taxoon mu ànd ak moom. Man du dama changé de, dama dellu ci la ma ca la ma doon.
Loo xamante ni tey mën nañ ci teg baaraam ne lii kat tax na mu indi benn déclic ci Mafal, mu ne ah, man daal li ma gisoon gisatuma ko.
Première sortie bi mu njëkk a def mooy bi mu génnee ne dëkk bi amul autorité. Ma defoon naa vidéo ne ko li nga wax nii waroo ko wax, waroo ko du yow yaa ko war a waxee nii, waroo génn ci biir di ko def, parce que boo ko defee rek da ngay may buntu ñeneen ñi. Te ñun lu ñu war mooy ñu aar le poteau du projet, et le poteau du projet, c'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Encore une fois de plus, c'est pas Ousmane Sonko en ce moment, parce que moom dañoo jaay ne projet bi du nit. Loolu la ñu gëmloo, idéologie boobu nga xam ne amul woon Sénégal, nga xam ne nit ki day yaakaar ne day créer parti ne man la parti bi. Pastef ñu ko créer, c'est un ensemble. Donc moom bu munul dem, bu keneen demee rek, li ñu war a ñun ñëpp mooy ñu rangé ci ginnaaw kooku. Mais moom dañoo gëmloo loolu ba pare ñu rangé ci ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy le porteur du projet. Moom mu dem ba benn instant ne léegi doxal na, nañ ko jox mu doxal ko, te alors que moom moo ñu joxoñ Bassirou. Bassirou nu mu mën a mel, moom dañ moom da ko muñ, ñu muñ le ko. Mais moom bu fekkee ne ñoom moom mënut a muñ, bu baax damay confuse, te ñu bëri dañoo confusion ci jamono. Man li ngay def nii day yàq parti bi, day yàq idéologie bi, day yàq, dina dem ba benn instant ci kanam. Li ma ko waxoon lépp am na tey, parce que tey jii nii moom Bassirou tàqalikoo nañ lu bari, parti bi yàqu na. Li ma ko doon bañ samay vidéo mi ngi fii, li ma ko doon wax lépp, maanaam dañoo dem ba dund ko tey. Donc je me suis dit que ne kon jotul may topp koo xam ne man à 11 mois luy ñëw, man maa di ko prédire pour moom, di ko moytuloo, moom du koy dégg, di def lu ko neex. Man gisatuma mu mën a nekk sama guide, gisatuma mu mën a nekk sama leader. Te taxaw xool ne ko nag mënatoo ma njiit daal.
Ndax officiellement Génn parti Pastef, bokkatoo Pastef officiellement?
Waaw, du nekk dégg nag. Waaw, non, bokku ma woon Pastef, aw moon carte de membre Pastef. Man sympathisant laa woon, tax ci ripp nag. Lépp lu ñuy def fii ci Amérique, ñi nga xam ne ñoom ñu ngi Pastef xam nañ li may wax. Sama place bi ma njëkkoon a nekk lañ man maa bu dee 100 % la, mun naa ne 85 % yi sama place laa pare ne ñëpp. Bracelet yi ñuy jaay fii, li ma fi jaay ci ay bracelet ëpp na plus de 10 000 bracelets. Loolu c'est plus de 27 millions. Donc man joué naa sama partition, même bu fekkee yor ma carte de membre, parce que dama bëgg liberté d'expression. Lu su ma gisee lu ma doyul, dama koy wax.
Mais boo adhéré ci parti politique, dañ lay tënk, dañ lay tere wax, dañ lay tere, dafa am ay règlement. Te man mënu ma, parce que man Sénégal ma ñor, du nit moo ma ñor. Donc bu ma demee ba xam ne lii nii def naa sama warugar, mooy Ousmane Sonko jox naa ko lépp li ma am, tibbee ko sama xol naturellement, ba ñëpp teg seen bët, ñu fexe ba jox ko nguur. Su ma gisee mu nar ko yàq, dama koy laabiré, laabiré naa ko, nangu te dégg. Muy foncé ci pax bi, man nag du ma duggandoo ak moom ci pax bi, damay taxaw ci pegg bi, ne ko yeggalil sa yoon. Te tôt ou tard li ma ko wax da koy gis, te yàqu na ba pare.
Alors Maf,
Pastef yàqu na ba pare.
Ndax tey da nga am ay regret? Parce que aussi bu ñu fàttalikoo démb ci combat bi, taroon na, am na ay actes yi nga xamante ni am na ci. Ndax tey da nga am ay regret ci li nga xamante ni jotoon nga ko def, lu nu mën a tudd ak lu nu mënta tudd? Parce que kuy déglu ses live, kuy déglu ses sorties, mel na ni daan nga wax naan li gënoon ñàng sax ci xeex bi, ku ko ñemewut a def, man maa koy def ba noppi, après jàll dem ci leneen. Maf, tey boo toogee sa xel dem ci démb ak barki démb, tey loo ñuy leeral ci loolu?
Waa, loolu laay wax chaque fois rek, ma ne gis nga xeex bi nii, wax nga lu gën a ñàng de. Gis nga Khalifa Sall ba mu fi ñëwee, li ma njëkk a def mooy fekk ko fi mu nekk, ne ko yaa war Sonko, lu tax ngeen war Sonko? Gis nga wax jooju noonu ak coow loolu noonu, vidéo yi viral, sama papa ak sama yaay bàyyi nañ ma ci un an, duñ ma tudd, bloqué ma un an. Su ma leen jéem a woo, xoolal lu xew, damay def sama warugar de, mais parce que yarewuñ ma noonu quoi. Maanaam le fait que maanaam ma mën a fekk kilifa noonu, alors que loolu amul lenn lu dépassé sax, mais xeex bi moo yeggoon foofu, parce que def nañ Sonko lu ko metti, man ma jàpp ne maa war a fayu, parce que loolu laa jàppoon, xam nga. Donc su ma gisee tey jii nii ak yeneen ak yeneen yi ñu def, fekk Macky Sall ci ay place, ay yeneen quoi yoo xam ne bu ma sax wax fii parce que
ñu wax ci Macky Sall bi tamit.
Loolu ay erreur la quoi, xam nga, ay erreur de jeunesse la.
Ma faal fekk Macky Sall ci Jotaayam war a jàkkaarloog moom, wax ko li nga koy wax.
ay jëfin la noonu. Waaw, mais loolu parce que moment boobu noonu xeex bi loolu la laajoon, fallait que nit ñi di jëf, fallait que ñuy wax rek, alors que ñun jamono jooju dañu doon wax: yéen activistes yi da ngeen di wax rek, mais du ngeen jëf. Maanaam da ngeen wax nit ñi génn leen, waaye bu jëf jotee du ngeen génn. Léegi Macky Sall war fee ñëw, ay responsable bu ñu fa waree ñëw, man damay bàyyi sama liggéey, man maay demal sama bopp, man du ma yónni kenn, li may def ma def ko wala xam nga. Donc dama doon comme di woon nit ñi ne leen du ñu nekkul rek dañuy wax rek, bu jëf jotee ñu noppi, parce que moment boobu loolu la laajoon. Mais tamit en plus da ngay gis ne li nga def loolu yëpp, après Ousmane Sonko ci bëgg-bëggam ak ci ñàkk a comprendre lan mooy parti politique pour man, ci dëgër boppam, ci sensu moom jàpp na ne lépp moom moo ko war a matal. Loolu lu baax la, mais parfois défaut la ci boo fekk dara ak mbooloo. Mu yàq ko nii quoi, yàq na ko. Xam nga li may wax nii, loolu naturel waaw.
Ok, alors tey naka ngay dundee ak ñi nga bokkaloon combat bi? Tey yow nga woon gannaaw combat bi, jàpp ni xëy na la nga gisoon gisatoo ko fa, am ñu lay xoolee bëtu entre guillemets traître. Naka ngay dundee tey jii nii Mafal bii tey ak Mafal bi nga doonoon ak ña nga ko sekkaloon?
Waaw, mais mënuma man kenn mënu
aux États-Unis ak dans les réseaux sociaux, li ngay dégg, li ñu lay waxal ak ni nga meloon ci
Waaw, mais xam nga problème bi fu mu njëkk a tàmbalee ci loolu noonu, wax jooju, mooy Barthélémy Dias ba mu ñëwee seet si ma.
Ah ok.
Boo leen fàttali ko, Barthélémy Dias ba mu ñëwee seet si ma, ci lañ commencé ne: oh, Barthélémy Dias kon da laa jënd mor, parce que dama ko ñaanal. Te gëm naa ne li ma ko ñaanal sama xol laa ko tibbee, loolu da koy topp, parce que commencé nit ñi dinañ gis seen bopp, parce que xol bu set laa yor, jàmm laa yéene, sénégalais la. Man li ma def Barthélémy Dias ak li ma ko wax, bu dee moom gisul loolu ba ñëw di ma seet si, te ba may seet si ci la ma seetsee, mooy maire New York gis ne man sénégalais laa boo xam ne un entrepreneur qui est là, qui aide les sénégalais, di dimbali communauté am à ce que ñu am ay liggéey wala di leen dimbali en tant que ñu réinsérer wu ci société bi. Parce que boobu jamono yooyu am na ñu jóge ci Nicaragua bi ak yeneen ak yeneen. J'ai joué ma partition, te benn autorité sénégalaise fekk ma ci fu mu gën a méttee, plus de 25 000 sénégalais nga jàkkaarloog ñoom, la nga ci mën nga def ko ci. Donc mu sargal ma ci diggu ni Amérique. Ousmane Sonko moo ma gën a jege te moom laa xeexal, woowu ma, te pourtant Malick Gakou ak ñeneen ak ñeneen woo nañ ma. Moom bu ñëwee ba New York, xoolul man li ma ko def, mu ñëw seet si ma, ne ma damaa ñëw remercier la, damaa ñëw sargal la ci li lañ la defal.
Ak ku mu mën a doon ci kaw suuf, dama koy accueillir. Ma accueillir ko, ñoom ñu gis ne non, ñoom xooluñu sax nit ki li mu def de, mais ñi ngi xool seen intérêt bopp, naan ay non, yow ci Ousmane Sonko nga war a bopp, képp ku bañ Ousmane Sonko waroo koo jege. Loolu moom la ñuy égoïsme. Égoïste mooy di xalaat seen bopp kese, alors que ñun ay Sénégalais, ñun duñ ay ennemis, ay adversaire politique lañ. Te jour boobu sax war naa ko Barthélemy ne ko ñun ay adversaire lañ, man maa ngi yow ànduñu ci politique, mais rafetlu naa sa ñëw. Kon loolu rek moo lay wane ne des fois du ñu déglu, ñoom dañuy dem ak seen émotion. Ñuy continuer di dem, ñuy wax ne peut-être Diomaye moom a jënd, di wax di ma sosal.
Non, loolu dinaa ci ñëw.
Dina am ñoo xam ne Waaw, dina am ñoo xam ne dina leen metti le fait que ma arrêté.
Dinañ ci ñëw.
Gis nga, partir et trahir, c'est deux choses diamétralement opposées. Nit boo demee ba gisatoo dara, comme yow fi nga nekk nii, yaa Moussa, boo jékkee ba saag nga dem, parce que gis nga ne sa intérêt nekkatul, wala yow say valeur ak sa gëm-gëm nekkatul set, mais nga dem ci leneen lu ko gëm. Est-ce que ñu waa 7TV dañoo war a jàpp ne da nga leen trahir? Déedéet, ñoom ñoo war a xool li tax mu war a dem. Ñu mënut a satisfaire say besoins, gis keneen ku ko mën a satisfaire ba, wala nga gis sa gis-gis, sa gëm-gëm feneen, nga dem. Sénégal nag loolu lay jaawale, moo tax, parce que dañu cee yaru. Ñoom dañoo jàpp ne même boo gisee ay, baal ma ci kaddu, mooy fen, da ngaa war a rafetal fen bi, baal ma ci kaddu gi, wala da ngaa war a nëbb li nga xam ne yow bokkul ci say valeur, parce que da nga am foo appartenir. Loolu mooy politique bi fi nekkoon, te ñun Sonko woowuñu ci loolu. Gis naa loo xam ne arrangé tuma, gis naa loo xam ne du dëgg, gis naa loo xam ne wax naa ci li ma mën, ñoom nangu ñoo changé seen gis-gis lañ bokk. Man dama leen di bàyyi dem ca la ma nekkoon. Mooy lan? Mooy dëgg. Dëgg laa nekkoon ci dëgg laa doon xeex, même bu fekkee juum naa. Moom ñoom ñu ngi ci yoon boo xam ne jàpp nañu ne loolu mooy seen dëgg, ma nangul leen ko, nañ continuer seen yoon, ma continuer sama yoon, loolu kese la.
Quelles sont tes relations tey ak ñoom dans ta vie quotidienne?
Non, c'est vrai.
Ta vie de tous les jours à New York, ak regard bi nga xamante ne tey moom la ñuy porté ci yow, surtout que léegi xam nañ ne Mafal mii doonatul ki mu doonoon.
Waaw, mais xam nga, non, Mafal moo Mafal ki mu doonoon la doon ba léegi ci bëtu ñi ma Ñi ma xam.
Ci ñoom. Ci ñoom, regard bi ñuy am ci yow. Jàpp Mafal mii tey
Waaw, mais même respect lañ am ci man, parce que
Waaw, nooy dundee ak ñoom? Ndax am na ñoo xam ne moom mënoo dindi ci seen bopp. Yow gis nga saaga yi ci réseau bi, gis nga kàddu ñu lay porté, gis nga wax yi ñu lay wax, waaw.
Waaw, maa ngi ko gis, mais li problème bi mooy, xam nga dafa am, xam nga nii, parce que Amérique dafa nekk, maanaam nit même bu fekkee da koy fil sax, da la koy rusoon, parce que da nga am foo jaar ak ñoom ci ay relations humaines. Xam nga, man dañu maa rus quoi, xam nga. Donc dina am ñoo xam ne peut-être ci réseau bi lañ ma koy wax, mais musuma dox ba nit ne ma wax ma lu ñaaw wala dara. Sincèrement, damay wax dëgg, li ma wax nii, xoolal, fu ne laay dugg, man damay dox. Su may liggéey, su may dem fépp, je préfère, j'aime marcher quoi, ci restaurant yi fépp. Sincèrement, nit ñi jàmm laa seeq ak ñoom. Peut-être am ñoo xam ne dañoo am rusal ci man, mais peut-être seen appartenance politique dañuy jàpp ne man waruma génn Pastef ak li ma def lépp. Mais loolu valeur yooyu la ñu war a inculquer nit ki. Nit ki même bu fekkoon ne dañ laa tegal ay milliards, nga gisatoo dëgg, nga wax nit ki ne ko lii ñu taxoon ñu ànd gisatuma ko. Ñoom war nañ laa mën a nangul nga ne bàyyi naa.
Waaw. Déggante nga ci Ousmane Sonko?
Loolu la quoi. Non, déggante wu ma ci ak moom, mais déggante naa ci ak ay nit yu Ousmane Sonko léegi mu mat gëj mosuñu déggante sax. Pour ne def ma defuñu ko pour ay Ousmane Sonko déggante ak moom wala dara. Mais damay wax ne maanaam doomu aadama, lépp looy def na nga ko def rek te mu naturel. Xam na ko maa ngi li ma bëgg wax. Mais defuñu dara pour que ñu ne Ousmane Sonko maanaam d'accord na ci ñun wala d'accord ñu ci. Li ñu mën rek mooy wax ko ci kaw, ñëpp dégg ko, comme ni ñu àndee ak moom naturellement, muy doon dëgg si ñun, xeexoo dama dëgg si ñun. Ñu demee ba gis ne lii nii, li ñu mën mooy jëlaat suñuy canal de communication yi, canal de communication wala canal de communication yi, wax ci liñ ci mën a dina ci jot te jot ci. Mais bu demee ba benn instant ñu xam ne kii kat ñu ngi wax, mais moom li ko neex lay def, dañ koy bàyyi, parce que moom mooy nitu boppam, ñu tamit suñu nitu bopp lañ ak suñu gëm-gëmu bopp, ñu jël suñu yoonu bopp, point.
Ok,